Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Serigne Dame Soda, ñu ngi lay nuyu bu baax ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi lay déglu, ñu bàyyi la nga nuyu ak auditeurs yi ak internautes yi déglu ci réew ak biti réew.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Léegi nag moo am ay yëngu-yëngu yu bëri yoo xam ne mi ngi am ci biir dëkk bi, te ñaari suñu doxin moom day doon loo xam ni lu yëngu ci kër rek, au lieu que ñuy wax dañuy woote ñu nekk foofu ñu xam. Version yi nag bari na ginnaaw bi ñu nee doon ngeen def ndigalul sëriñ bi ba da ba bakkan rot ca, am na yu bëree bëri yoo xam ne daal waxee nañ ko noona. Léegi ginnaaw bi ñu leen jaalee ki faatu ci yéen, yan leeral nga mën a indi ci mbir yi xew?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, noonu ngeen ko waxee. Liggéey bi moom, kenn na xam ni ndigal lu bàyyi ko sëñ Muntaxa la ñëw si sëñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ñëwee, ni ñu ko xamee ñun ñëpp, yàgg nañ ko wax. Bi ndigal li ñëwee, sëriñ bi da koo bokk ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Ndax dafa kenn ku ne daa yónnee si yow ndaw, xamal la ndigal li, sàkku nga ñëw ànd kook moom. Ñoom ñëpp it ñu ñëw wuy si ko si, ànd ak moom si ndigal li. Ñu def ko ay kuréel yoo xam ne mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gaa ngi si, muy 10 buntu kër yi ak benn. Kenn ku ne yaa ngi si biir kuréel gi. Tànn nga ñoo xamante ne ñoom nga tànn jox ñu ko, ñu ànd ak yow si liggéey bi. Muy 10 buntu kër yi ak benn, li dale si kër maam Saliou Fall moom Daaru Xafoor doon rakk Cheikh Ibra, ba si kër Serigne Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caatu maam Cheikh Fall, ak mboolem seex yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, mooy képp koo xam ne ab seex nga te bokk si kër Cheikh Ibra. Waaye sëriñ bi waxoon nu yaatal ko si mboolem nag mbokki taalibe yi, muy mboolem ñi nga xam ne seeni maam dañoo bokkoon ak Cheikh Fall ëttub sëñ Tuubaa di liggéey. Ñenn ñu si bari ñu dem si ñoom.
Dëgg la.
Xamal leen ni liggéey bii, ndigal lii kat, sëriñ bi daa jaar bunt bi si Cheikh Ibra Fall, waaye ñëpp ko bokk. Lu jiitu loolu, ñu demoon si mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi, ñi nga xam ne ñoo bokk ak sëñ Muntaxaa sëñ Tuubaa. Kenn ku ne ñu dem fi yow it, xamal la ne ndigal li ni nu ko sëriñ bi joxe ak ni nu xalaate ni doxale ko noona, mooy li nu sëriñ bi digal joxoñ ñu ko. Ñu waxtaan si ak ñëpp rek bañ am si mu mel ni ndigal li moom umpul kenn, ñëpp yëg nañ ko. Bi loolu jàlleet, yaatal nañ ko si mboolem taalibe yi, mboolem àdduna, fu nit nekk si àdduna. Yaakaar naa ne bu fekkee ni Touba ñor na la, ndigal li sëñ Touba ñor na la, dégg nga ndigal loolu te xam nga li si sëriñ bi bëgg ak lim si jublu. Ndax ndigal li moom du lu yees, yàgg na sëñ Touba ko bëggoon si dëkkam bii. Cheikh Modou Moustapha ñëw di ko suuxat ba mu egsi si sëñ Cheikh Modou Mountakha. Moom it muy dundal loolee, mooy ñu sàmm war may dëkk bi ak war may ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Touba gi.
D'accord.
Loolu nag bi nu ko sëriñ bi santee ñu nekk si, dañ koo def ay kuréel. Boo ko seetee, buñ bëggee dem rek si liggéey bi dëgg-dëgg,
Waaw.
mooy dañ koo yaatal, dañ koo tasaare si semaine bi, bis bu Yàlla sàkk, bis bu ne si semaine bi, lundi ba dimanche. Bis bu set am na kuréel goo xamante ne kii ñoom ñooy xëy nekk si saytu boobu. Terewul nag yeneen kuréel yépp ñoom it ñu ngi taxaw, waxtu wu ñu leen wooyee fenn ñu jóg fekk si leen.
D'accord.
Li xew démb nag wala bëkki démb, dafa am bërëb boo xamante ne bii dañ faa demoon saytu ko lu jiitu loola. Saytu ko ba gis ni daal am na lu fay xew wala lu nu fay def loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Bañ ko saytoo ba am si lu wér, si la kuréel gi nga xam ne ñoo waroon a jóg, si lañ jàpp ñoom ni dañu faa war a dem. Kookee nga xam ne wala ñooñee nga xam ne ñoom ñoo ñàkk a tënku si loola, ñu interpeller leen, indi leen si kër sëriñ bi. Su ko defee ñu waxtaan ak ñoom si nu ñuy def ba mooy bàyyi loolee. Loola moo fa yóbbu woon mbooloo mi.
D'accord.
Ba ñu fa demee nag ba am si ñaar ñoo xam ne jàpp nañ ni ñoom ñoo doon def loola, ñu téye leen. Bi ñuy génn nag, si la ñoom ña sa biir nag daal di xam naa ni seen deret yëngutu. Ñu daal di am xalaatub daal jàmmarloo ñi nga xam ne ñoom def nañ li ñuy def ba won leen ginnaaw. Si lañ jël nag ay kiwit di tiire ay bal. Tiire nañ ñaari bal yoo xam ne dañ koo tiire si kaw, fekk booba ñu ngi jàkkaarloo mbooloo mi, ñenn si mbooloo mi. Waaye booba lëndëm na. Waaye ñoom boobaat ñoom ñi ngi seen mbooloo mi, waaye mbooloo mi ñoom seenuñu leen. Te doonuñu woon mbooloo mu bari moo xamante ni mii moom mën nañoo loolu ñu wax lépp mbooloo ma mën nañ ko, ndax benn groupe moo fa demoon.
D'accord.
Waaw.
Donc bi mu dóoree ñaari bal si kaw, ñetteelu bal bi nag si la visé benn murit boobu nga xam ne moo wàcc, muy Moustapha Niang. Fekk booba bi mu tiiree, ñenn ñi dañoo reculer. Waaye moom, comme lëndëm la te ñoom yoruñu woon ay ngànnaay, yoruñu fetal, te ñi ngi leen di tiire ay bal, te lëndëm na, ñoom li leen yoon santoon mooy ñoom ñu reculer. Waaw, waaye sëñ Moustapha moom it bokk si ñi nga xam ne xam naa njàmbaar gi ak fit wi tax ba moom bokkutoon si ñi nga xam ne ñoo wala bokk xaw naa gënoon naa jege daal ki nga xamante ni kii moo yoroon ngànnaay loolu. Waaw, te njortul woon ni sax loola moom dana ko def. Si la daal di soqi bal bi si kawam. Bi mu ko soqeet si la daanu. Bi mu daanoo, ñi si ginnaaw, ñi woon si ginnaaw daal di dikk jël ko àndale ko. Ndax booba bëggunu leneen xew si moom, te it bëggoon nañoo xalaat ba xam mën nañ koo sauver wala déet. Ndax jàpp nu woon ni sax dafa faatu, ndax xam nga balu fetal moom dafa gaaw. Bi nu ko xëccee nag ba mu sori tuuti, si lañ gis ni kii nag moom Mi ngi aw si yoonu ñàkk bakkanam.
Wàcc na.
Ñu niñ ko jekkalee ba mu jekk nag, ñoom it dañoo continuer di tirer ay bal. Ñii tamit nag daal ne gannaaw ñi ngi tirer nag, ñoom it nañ daal di riposter. Lépp daal noonu dong la demee.
Ñoom li ngeen leen fekk te sëriñ bi di ko aaye, dañ ko doon tux wala dañ ko doon jaay?
Loolu luñ doon jaay la. Foofu moom dañ ko fay jaay. Ndax laataa ñu fay dem, dañ faa yónni, ndax ñun dafa am yoon wu ñuy liggéeyee. Bu ñu bëggee saytu dara si barab, ñu dégg ko fa wala dara, dañ fay yebal ay ndaw yoo xam ne buñ fa demee duñu xam ne ñii ci ñoom, ci ñun lañu bokk. Moom am na ñu fa dem ñaari yoon ba ñetti yoon ñoo xam ne dugg nañ fa jënd, ñu jaay leen. Loola ñooñu jënduñu ko woon ngir di ko jëfandikoo, dañu doon jënd pour xam dëgg dëgg ba xam fii dañ fiy jaay wala déet, am si lu wér.
Waaw waaw.
Waaw, loolaa tax ñu dem fa, waaye moom liñ suñu liggéey bokkut si ñu tàbbi si dem si ay kër di saytu. Waxtu wu ñu duggee si kër rek, dafa fekk ni booba saytu nañ lu fa nekk ba xam ni loola ma nga fa si bu wér, ñu soog a jóg tàbbi foofa.
Ndax ñi defoon jëf jooju jàppees na leen ci waxtu wi?
Waaw, ñooñu moom yoon teg na leen loxo, ñoom ñu ngi gendarmerie. Waaw, jàpp nañ ci 11 yoo xam ne fi mu ne nii, ñoom ñi ngi ci loxoy yoon.
Loxol yoon.
Waaw, ñoom ñu ngi ci loxoy yoon. Waaw.
Baax na. Baax na, sëñ Dame Soda Fall, am nañu mbégte lool ngir déglu li xewoon fële, ndax wax ji bari na ci réseaux sociaux yi, mais nii moo gënoon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci mbir mi te ñu jox leen liggéey bi, ñu déglu leen. Kon am nañu mbégte bu baax ci leeral yi.
Waaw, jërëjëf. Nii dasee baax, ndax démb ba léegi li tax wax àdduwuñ ci, dañoo amutoon ndigal. Ndax ñun gannaaw dañuy liggéeyloo rek, suñ defee li ñuy def ba noppi. Ñun ñoo diggee woon ak sëriñ bi ne buñ ci faatoot, ñun dañuy jàpp ne dañoo sayt rek.
Est-ce que.
Kon buñ demee ba loolu am si, kon duñ ci am baat lu dul ni dañ koy delloo sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu doon liggéeyloo. Moom nag la ñu doon déglu ba démb si bëccëg, mu xamal ñu ne ñu daal li si am lépp yëg naa ko. Kon yéen na ngeen dem toog te déglu ma, li si war lépp dinaa ko def.
Baax na.
Ñun nag ñu ngi si ndigal loolu rek, mboolem njabootu Seera Faal gi ñu ngi toog di déglu. Ndax loolu la ñu diggee ak moom, moo tax it defaatuñ benn acte.
Baax na.
Waaye loolu moom ñun mënoon nañ koo saafara suñu yoonu bopp, waaye nag dañoo moomut suñu bopp.
Dëgg la.
Moo tax faaw dañuy toog déglu sëriñ bi rek.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.